On va parler autrement. Naka nga gisee albumu Mia Guissé bu bees bi ak duo bi mu def ak Viviane? Jimbori nag ñu bëri doon dañ réclamer duo Mia Guissé ak ki nga xam ne moom moo di Viviane. Amoon na ay nit yi doon wax sax naan xanaa ñoom ñaar dañoo neexoowul moo tax mënuñ def duo. Loolu naka nga ko gisee? Avancement musique la de, te lu amal njëriñ musique bi la.
Waa, xam nga tey boo nee Mia Guissé dafa def duo ak Viviane.
Waaw.
Ah, en tout cas Mia Guissé am na fu mu fekkoon aar, mais am na boo moytuwul am na fo loo am na lu mu fi fekk loo xam ne suñu moytuwul rek mu changé ko.
Muy
Concurrence biñ daan def. Guerre bi.
Moom da koo bëgg a dindi.
Non, déedéet, moom guerrul laa wax. Parce que tey munoon na dem elu ji fee. Ni fexe ba ut ay nit naan ñee li ñuy def baaxul, man li may def a baax. Mais dafa dem jox, moom moo dem jox ñooñu loxo, ñu joxante loxo ànd liggéey. Du dëgg, bokkul ci guerre. Guerre ñàkk a bokk ci guerre boobu mu ñàkk a bokk ci guerre bi tamit mën na koo jural lu bëri ëllëg. Tamit gis nga li mu jóg pour dem def tàllal ko loxo yeneen artistes yi. Ñooñu tamit ni mu leen tàllalee loxo ci xol bu leer, nañ ko joxee loxo ci xol bu leer pour ñu ànd liggéey rek. Buñ ko defee rek musique Sénégal dem kanam, parce que tey booy seet Nigériens yi, li ñuy gañe ci ay disque d'or ñun gañeetuñ ko, li ñuy gañe ci ay trophée ñun gañeetuñ ko. Léegi musique bi nag moom gis na ni fii mu nekk nii mooy indi trophée. Na yokk. Lii rek la, na yokk, am fulla, am fayda, parce que musique gu jigéen tamit fii ci Sénégal tey, moom fi mu ci yegg si bosam ak Viviane jafe na pour nit yegg si fa. Comme Viviane ni mu ko réussir nii, dem international di ko toj, di dem di ñëw. Jigéen bu ko mës a commencé soriwoo. En tout cas moom nag jàngat ñi nga xam ni dañoo commencé woon fii ci réew mi, mujj des ci yoon bi, li leen desal ci yoon bi mu bañ ko, mu sóoraale ko ba moytu ko, fi mu teg tànkam mu gën koo dëgëral, continuer vraiment. Parce que déglu nañ cassette bi, bu son yi si nekk son yu neex la yoo xam ne man defe naa ni su ko présenté mun na gagner ay trophée. Te Yàlla nag ka Yàlla defal. Lii laa gis, lii daal gis naa ko ci.
Ci biir album bi aussi bëri na ay ndaanaan yu mu ci defal featuring: Lama Ndiaye, Wally Seck, ah Viviane Chidid Ndour. Su ma jumul bi mooy première album boo xam ne artiste def na ko nga dajale star yu bari yooyu noonu. Am na ñu ma laaj ñu ne ma loolu est-ce que dina mën a dina décoller loo album bi? Loolu nga gis wala day?
Non, mën na ko décoller.
Ok.
Parce que Lamine Ndiaye jàmbaar la, mais fi ko Viviane, fi ko Mia Guissé fekk ak fi mu ko indi bokkul. Non, fi mu ko fekk ak fi mu ko indi nii bokkul, parce que da ko fekk ci biir dëkk bi muy tëgg programme yi, mu fexe ko indi ko international, noonu la ko def. Parce que cassette bi su demee rek Lamane Ndiaye dem. Du dëgg. Viviane nag daf fi nekk. Te ànd ak Viviane dafa am lu muy apporter artiste. Mais Viviane tamit dafa naa ni du ànd ak como. Mia Guissé bu doonul woon ndaanaan, moom ak Viviane mu mënoo wayandoog Viviane. Viviane ku wayandoo nga moom ndaanaan nga. Du dëgg. Moom li ko Viviane, bu fekkente dafa dem ba gërëm Viviane ci li ko Viviane defar, na fexe ba bu ëllëgee mu defal ko ay rakkam rek. Loolu la quoi. Te laaj nga ko sànq. Laaj nga ko ne ko ndax lu tax moom munul dem seet ñu am talent ñu mu jox leen loxo. Tamit loolu mu ne la weesul dina ko def, mais ñi ko war a jox loxo nañ ko jox loxo ba pare, moom tamit ñi mu war a jox loxo mu jox leen loxo.
Ñi wax naan Mia Guissé musique am tax mu ñàkk a décoller mooy dafa ragal showbiz. Mia ñemewul coow, ah Mia ñemewul journaliste yi, ah sànq face to face bi mu doon séance d'écoute bi mu doon def, gisuma fa presse en ligne bi yu bëri yu fa ñëw, exceptionnellement ñun ñi nga xam ne invité woon nañu ñaar ñett. Mia dafa ragal coow wala dafa ragal showbiz?
Non, Xam nga tey ñi ko encadré tamit am na loo xam ne Mia du ko def, ñi ko encadré ñoo koy def.
comme ni ko yenn artistes yi ñemee.
Tamit sànq gis na nu mu demee. Bu leneen ñëwaatee defe naa ni dinañ chaque jour ñoom dinañ yokku staff bi, dinañ yokk a toog waxtaan ba nga xam ni lu Mia di def presse bi yëpp ñëw tiim ko, ñu bàyyi ko mu répondre question yi. Parce que aar kër bukki la, ñàkkul coow. Te aar boo ci nekkee te duñ la coow te ñemewoo coow li, am na foo xam ni tamit doo fa taxaw, wax dëgg Yàlla. Mais suy def point de presse wala muy def muy présenter album wala dara, loolu moom après staffam ñoom ñoo ci war a liggéey, xool nuñ koy defee ba nga xam ni presse en ligne yi ak télé yeeg képp kuy journaliste Dañuy fexe ba affronter la te du mujj fenn. Te defe naa loolu dina ci liggéey. Dina ci liggéey parce que fi mu paree dem nekki foofu, ku fa paree dem nekki, foog nga ñeme jam-jam yi. Jam-jam yi moom foog nga ñeme ko, parce que buñ la fekk siwul wax ko, mën nañoo dem toog seeni plateau wax ko.
Jam-jam yi mooy lan? Jam-jam yi mooy lan?
Non, mooy question yu metti yi, foog nga déglu ko. Mais gars yi laaj tamit nañ ko yamale ci musique. C'est que léeg-léeg da ngay dajale presse bi yëpp, ñu ñëw daje. Au lieu que ñu laaj la ci sa musique, mais dañuy dugg ci sa vie bi, ci sa vie privée. Te loolu defe naa ni munul nekk quoi. Loolu nag jarul ragal vraiment, parce que aar moom boo ci nekkee, il faut nga yor jikkoy liiri gëléem. Ñeme tëdd biti, ragal tëdd biti, kon neel dungu. Loolu ngay def quoi. Wax dëgg Yàlla, loolu ñoom dinañ ci gën a liggéey. Xanaa duñ toog noonu di xool rek, parce que chaque étape ak ni ñu war a demee. Loolu mooy wax bi, loolu la rek. Dinañ créer staff boo xam ni staff boobu dinañ déggoo ci kaw yi wax. Suñu ñëwee, kii bu waxee lii, kii bu waxalee xale yi, kii waxal mag ñi, kii waxal ndaw ñi, kii waxal màgget yi, kii waxal réew mi, kii waxal président bi, kii waxal leneen ak leneen. Loolu beneen yoon ñoom dinañ créer lool.
Beneen laaj mooy ñu bëri nañ Mia Guissé même façon woy bi lay laaj naa ko fa sax sànq.
Waaw.
Façon woy bi muy saa yu génnee son da nga naan mook son bu la dañoo xawoon niroo, maanaam façon woyin bi ak façon tonalité yi ak musicalité yi, musical bi. Loolu aussi yow mi am côté xam-xam côté boobu, loo ko ci conseillé mu xaw ko changé wala? Parce que gis naa ko ci TikTok bi, ay nit sax def vidéo di ko ci xaw a mel lu ko ci corriger, di ko wax naan ko il faut que mu changer ton yi, changer tonalité yi, ah, changer rythme yi muy defee, parce que saa yu génnee single wala dara day mel ni même kii yi lay doon.
Waaw, mais xam nga sànq musique bi mu teg, benn bu si nekk bokkul ak moroomam. Du dëgg.
Waaw, bii moom changé na moom, waaw, album bi.
Waaw, mais tamit moom munul déglu ay nit yoo xam ne dañuy wax ay wax yoo xam ni waxi dof la quoi. Moom na focus ci musique am, xool lu koy yóbbu, parce que ni mu def ba ñu xam ko ñun ba mën koo déglu, su ko defee continuer quoi. Mais xam nga artiste du ñëw nga naan ko bii ak bee ñoo nduróo, bii nduróowul ak benn way ngay way ak nangam nangam. Am na ñu fi nekkoon ñoo xam ne mbaar rek lañ daan waye, xamuñu woon mbëpp. Xam nga lu ma la wax? Léegi mbaar ak mbëpp ñoom xam nañ ko, xamee nañ niñ koy defee ba pare. Musique biy gagné ñoom xam nañ ko. Il faut ñun tamit ñu bàyyi leen ñoom ñuy def musique biy gagné. Mais pas ñun ko xam ni ki lay wax loolu sax léeg-léeg daf dul doon sa fant rek, mais nit ki bu la bëggee du xool yooyu daal. Wax dëgg Yàlla, waaw, vraiment man gisuma ci dara. Fexe na daal fi mu jóge ak fi mu agsi nii, kenn foogu ko woon. Wax dëgg Yàlla, man de fooguma ko woon. Man fooguma ni woon fii mu yegg dina fi yegg. Te lu bëri ci moom foo man daf ma réeroon man. Du dëgg, waaw.
Mia?
Lu ba non, c'est-à-dire moom ci boppam réeroon na ma.
Comment ça?
Xaw ma ko woon à 100%. Du dëgg. Tamit musique bi foog dama foogoon ni tamit comme am na fu mu jóge, kooku moo ko gën a gàddu ni moom. Ndekete moom tamit moo ko gàddul boppam, parce que boobu ba léegi wax dëgg Yàlla demul tafu ci kenn, te chaque instant mi ngi indi lu neex, mi ngi indi loo xam ne booy seetaan seenu international yi dañ koy teg en tant que sénégalais. Loolu rek fierté la, parce que boo seetee chaîne yi teg musique, dañuy teg Mia Guissé, di teg ay Wally Seck, di teg Viviane.
Waaw.
Te bu njëkk ba am na chaîne yooyu daaw ñu teg sax musicien réew mi. Loolu mooy wax bi. Waaw, loolu daal nice. Waaw, nice daal.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Jimbori, merci, kontaan nañu ci yow bu baax a baax. Léegi nag dañ koy daalalee ak face to face ki nga xam ne moom moo di Modou Lo ak.
Et puis.